Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, xalif général des Mourides, ku xam-xam ñor la ne saa su ne mi ngi koy wane ci wax ak ci jëf. Tey jii di talaata dëppook 14 ci weeru koor atum 1442 ginnaaw gàddaak yonent bi salallaahu alayhi wa sallam, mu woolu woon fii ci Touba gone yi nga xam ne ay góor lañ ak ay jigéen toll ci sàkku xam-xam, ngir teral leen, waxtaan ak ñoom, waaye ñaax leen ci li nga xam ne moom lañ nekk, muy lu am solo ci tout tànk, muy sàkku xam-xam. Loolee nag lu ñor sëriñ bi la, moo tax mu wóolu leen, defal leen ay bernde yu am solo ci koor gi, waaye gën leen a ñaaxaat ñu gën a góorgóorlu ci li nga xam ne moom lañ nekk, muy sàkku xam-xam.
Ngeen jógee ba agsi, lu ne xaj na fi, taxawaalu fi, yàqu, dem tukki, wuti lu am, yooyu yëpp a ngi fi woon, te loolu lépp alhamdulilah, Yàlla musal na leen ci ba dalu leen.
شكرا لما تحويه دهرا بارتقاء، نال ارتقاء نال انتقاء، وبك التقى أهل التقى، يا منتقى رمز البقاء رمز النقا. نال ارتقاء نال انتقاء، وبك التقى أهل التقى، يا منتقى رمز النقا. شكرت علوم والمعارف جهدكم، فبكم حوت عند الرجال تفوقا. بك زالت الأغيار عنها جملة، فالكل في جو الهناء تحلقا. أكرمت شبان العلوم وشيبهم، ألبستهم ثوبا جميلا رونقا. فتحوا بكم بيبان بشر سيدي، لولاك ما كان المجال ليطرقا. فقه أتاك مع التصوف شاكرا، والعقد بات بكم صحيحا منتقى. وحديث حبك والقصائد كلها زادت عنايتها بفضل المنتقى. الله كمل ما شرعت مجاهدا، دار المعارف مجمعا نحو التقى، دار السعادة والهداية والعلا، دار البشارة والأمانة والنقا، ليقل جميع العالمين بقلبهم الله طول عمر شيخ المنتقى.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ bi, ñoo ngi lay nuyu bu baax ci turu ñii fi daje, ñoom ñëpp di sag njaboot, di say taalibe, di sa waa kër, di sag moomeel. Amuñu lenn lu dul yow, ndax Cheikhul Khadim mooy seen lépp. Ñu ñëw tey ci ndaje mii nga xam ne yaa ko woote ci sag càkkuteef. Sa waxtu xat na lool, ñëpp lañ laa yittewoo, rawatina ci weeru koor wi, waaye nga sàkku ne nañ ñëw tey fii ci sa kër ndogu si ak yow, muy lu rëy lool ci mboolem ñu fi teew. Gisuñu ci kaw suuf lu gën a rëy ci lii ci suñ bët, ndax amuñu sikki sàkka ci ne Sëñ Tuubaa moo dogoon ñun tey, amuñu ci sikki sàkka. Nga woote ndaje mi ngir soññu leen, donte masoo jug ci di leen soññu. Woote ko ngir teral leen, donte masoo jug ci di leen teral. Soññ nga ñëpp ci sa taxawaay, ci sa jëfin, ci sa waxin. Tey jii ñu nekk fii, ab sag nga ci lislaam gépp. Képp kuy jullit, képp kuy bokk ci Cheikhul Khadim, siggi na tey. Sa taxawaay ci yoon wi, sa taxawaay ci lislaam, sa taxawaay ci réew mi, ñi dul jullit sax bég nañ ci, rawatina ñuy jullit, rawatina waa kër Cheikhul Khadim. Ñun ñi ñëpp ci biti ñëpp, saa su ne suñu mbokki jullit yi ci des ñi ngi ñuy ndokkeel ngir say taxawaay yu am solo. Loolu mboolem ñi ne ci biti xam nañ ko. Kon ñi ngi lay xamal ne la ñi ngi lay sant bu baax. Ñii fi teew ñëpp, seen lisaanu xaal genn kàddu rek lay wax, mooy li sëñ Bas tëjee xasida gi, mooy yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na suñu borom fekk soo fan ba mbooleem yéene yi nga am te bëgg koo liggéeyal Cheikhul Khadim lépp nga def ko ni nga ko bëggee. Di la wax ne ci turu mbooloo mi it ak mbooleem ndaw yi bokk ci yoon wi, ñoom ñëpp ne ñi ngi feddaliwaat seenu jaayanteeg Cheikhul Khadim, di ko teg ci sa loxo. Xam nañu ne ànd gi ñu ànd ak sëriñ bi du liggéeyi ndey, du sens, du dara, tawfeex gu ñu suñu borom defal rek la. Sëriñ bi moo ne woon ñi mu àndal ñëpp moo leen tànnal boppam. Tànn googa ku ca bokk lu la suñu borom dimbalee la, waaye du sax lu la say waajur liggéeyal. Di la waxaat ne la it ñi ngi jaayanteeg yow ne woote bi nga woote woon ne ñëpp nañ ci ñëw, te mooy i'laa'u kalimatillahi al-ulya, ñoom ñii ñëpp ak ñi fi teewut fas nañ yéene feek ñi ngi am noyyi gu leen dese ci loolu la ñuy sax. Te sax nag kalimatullahi al-ulya, loolu moom laa yamtari fiha nabilun yanqilu, ni ko Cheikhul Khadim di waxee. Kon ñoo ngi lay ñaanal Mbàkke sa fan gën a gudd, suñ borom barkeel la ba mboolem naa li nga naalal Cheikhul Khadim Yëpp àgg ci ni nga ko bëggee te nga daje ci ngërëmul sëriñ bi, am ci lu kawe sa njot, ba mbooleem li nga yéene ci askan wi, yéene ko ci yoon wi, suñ borom defal la ko ni nga ko bëggee. Jullit ñëpp a ngi lay sant, réew mépp a ngi lay sant, ku bokk ci sëriñ bi xolam sedd na ci yow. Yàlla na suñ borom yokk say ngëneel te yokk say ngërëm te gën a guddal sa fan. Waxtu bi xat na lool, kàddu yi cant mënut a weesu kàddu yi cant. Mbokk yi yëpp buñ jëloon wax lu gën li ma wax. Jërëjëf Mbacke, Mbacke, Mbacke.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Te mbég mii ma am de, man mosuma ko am. Waaw, te duutuma am it mbég mu ko ëpp. Waaw, ngir seen jataay bi ak li indi jataay bi muy positif, muy yitte. Moom rek moo waral nekk gi mu nekk ci yéen. Suñu borom defal leen ko ci coobareem, ci lépp di tawfeex Sëñ Tuubaa. Waxuma sax tawfeex Sëñ Tuubaa, waaye pàgguteefu Sëñ Tuubaa ngeen. Ndax Sëñ Tuubaa lu mat a fàggu, lu gën lu ne fàggu na ko, lu mat a fàggu fàggu na ko, lu mat a ñaan ñaan na ko. Kon na ngeen xam ne yéen ci pàgguteefu Sëñ Tuubaa ngeen bokk. Waxuma la ngeen am tawfeex Sëñ Tuubaa sax, waaye da ngeen a bokk ci pàgguteefu Sëñ Tuubaa. Waaw, ndax amul benn farlo, benn farlo ci kaw suuf bu am njëriñ bu dul bu bokkut ak bii. Amul benn farlo boo xam ne farlo bii nga xam ne tey ñun ñëpp xamuñu ko sax, xamuñu ko woon. Waaye na ngeen xam ne yéen farlo bi sëriñ bi doon wut, nga xam ne moom moo ko bëggal, moo ko liggéeyal boppam. Waaw, na ngeen sant Yàlla bu baax te xam ne ci pàgguteefam ngeen bokk. Kon nag na ngeen xam ne ci farlo bi dëgg la, sëriñ bi moom lu fi xaj rek dana feeñ. Lu fi xaj rek ci sëriñ bi dana feeñ. Waaye la ci gën am, la ci ëpp nag, bis penc ba lay feeñ. Loolu moo ko junjul boppam. Loolu moo ko waxal boppam. Waaw. Waaye kon ginnaaw lu mat a fàggu, fàggu na ko, lu mat a ñaan, ñaan na ko. Waaye dara jiituwu ci nag seen mbir. Dara jiituwu ci seen mbir. Waaw, fi ngeen toll nii. Ndax xam naa gàllankoor yi bu baax a baax a baax a baax. Xam naa tolluwaay yi bu baax a baax a baax. Xam naa gàllankoor yi bu baax a baax. Kon fi ngeen jaar ba agsi fii, dëgg la, pàgguteefu sëriñ bi la. Ngeen dolli ci am tawfeexam. Waaye li leen ci, li ci saaye si nag, ci yéen la, muy yitte ji. Yitte ji rekk ci am solo. Xam naa gàllankoor yi bu baax a baax a baax, ndax lépp dama fay xuus jaar fi ba agsi. Waaw, xam naa kon bu leen gisee nii, xam fi ngeen jaar ba agsi fi, loolu dëgg la, pàgguteef la, tawfeex la, waaye seen itte ju Yàlla def ci yéen la. Seen itte ju Yàlla def ci yéen la. Waaw. Kon ngeen gën a yëg loolu bu baax a baax a baax. Te gën a xam loolu bu baax a baax. Yitte nag damu amul fu mu yem. Waaw. Yitte amul fu mu yem. Kon Yàlla mi def yitte jooju ci yéen, ci barkeb Sëriñ Tuubaa ak pàgguteefam ak tawfeexam, noo ngi ñaan mu gën leen a gàttanu ak tawfeex Sëriñ Tuubaa, ba yitte jooju gën a màgg ci yéen, gën a dëgër ci yéen, gën a yaatu. Waaw, ndax al himma al aaliya, fu àgg rek moo ko fa àggale, fu lu baax àgg rek moo ko fa àggale. Waaw, al himma al aaliya, fu lu baax àgg rek moo ko fa àggale. Waaw, kon nag na ngeen xam ne loolu am ngeen ci ndam. Ndax dëgg la, pàgguteefu sëñ bi la, tawfeex moom, waaye nag am ngeen ci ndam loo xam ne yéen a ko defal seen bopp, yéen a ko liggéeyal seen bopp, mooy yitte ji ba ngeen agsi fii. Waaw, waaye nag kon alhamdulilah rabbil alamin, na ngeen xam ne li nu war ci suñu liggéey mooy liggéey, mu séenee liggéey sëriñ bi rek.
Mooy sunu itte. Waaw, kon yitte jooju la leen Yàlla def ci yéen. Danañ ñaan bu baax a baax a baax mu ànd ak tawfeex ji di dolli ko ci yéen di wéy. Waaw, yéen ngeen xamal ko seen bopp nag, te xam ne yitte nag ci saayir si rek fu la fu mbir àgg mu baax, yitte ko fa àggale. Ngeen gën a soññ seen bopp. Sëriñ bi moom dafa boolewul ak dara boromam. Yonent bi képp la ca boole, te moo ko sant, moo ko digal. Sëñ bi boolewul ak dara boromam. Waaw, yonent bi dong la ca boole, te boole moo ko ndigal ci daal di wéy ci ndigal. Mu nekk fi li mu fi nekk nag lépp mu nekk ko ci borom. Te loolu nag, loolu lépp mënoon na ko ci bañ a fekk, ndax may gi da koo ëndaale. Waaye da koo teg nee dem jaar fa jaam ñi jaar ba àggaat ci borom. Sëñ bi mëneesu ko mesal. Loolu dama ci éviter bi rek, waaye mëneesu ko misaal. Sëñ bi diggam ak borom moom mëneesu ko misaal. Waaye mënees na ko xamee ne daal sëñ bi daal bi mu jógee, négul ku ko woo. Sëñ bi négul yonent. Dafa jóg rek jëm ci boroomam. Boroomam door ko digal. Mu boole ndigal loolee nag, yemale ko tawxiitam. Waaw, noonu la demee, noonu la. Loolu yéen, loolu ngeen, yéen, sëñ bi mooy seen dono. Sëñ bi mooy seen dono. Waaw. Kon alhamdulilah rabbil alamin. Lii, ñun ñii seeni waajur, seeni kilifa, xamuñu woon, xamuñu ne léegi lu mel nii am na ci dëkk bi. Xamuñu ko. Xamuñu ko. Sarwa la bu rëy boo xam ne bokkut ak dara ay milliards. Moo gën fuuf ay téeméeri, téeméeri, téeméeri milliards. Bi seen sar lii ngeen lii rek, lii ci feeñ rek, moo gën téeméeri, téeméeri, téeméeri milliards. Ak économie fi mu toll ci jamono, ci àdduna. Foofu laa ko waxee. Fi économie toll ci àdduna, foofu laa waxee ne yéen ñii ci sarwa ngeen boo xam ne yéen a gën fuuf téeméeri, téeméeri, téeméeri milliards. Ngeen xam ne noonu seen bopp. Kon ngeen gën a xam seen bopp.
Incha Allah. Incha Allah. Incha Allah.
Ah, dëgg la, ñun ñu di seen i waajur, di seen i kilifa sax, xamul ne am na lu mel nii am na ci dëkk bi. Ñaar ak ñett ñu ne yéen nag xamul ne am na ci dëkk bi. Waaye nag ngeen xam seen bopp yéen. Ngeen xam seen bopp. Waaw. Te it, alhamdulilah rabbil alamin, sëñ bi moom day tawfeex rek la ko, day tawfeex boromam. Tawfeex rek ay tax am man am sëñ bi. Waaye kon nag, ginnaaw moom dafa liggéey liggéey bu rëy bu toll bii mu liggéey, nga xam ne du mënta feeñ fii, bis penc rek lay feeñ. Waaye nag liggéey boobu li muy rëy, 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 moom mooy suñu dono, amuñu beneen dono. Kon lu ci ñàkk, ñàkk, ñàkk solo, lu ci néew, néew doole, lu ñu doye di doye doye, nañ ci nekk rek. Nañ koy jéem a xam, te ko ci gën a nekkal. Sante ko ko, ndax loolu lépp du mën a weesu. Luñ ci def ak lu mën a pedd ak nu mu toll rek, lu ñu góorgóorlu, góorgóorlu, du mën a weesu sant ko. Waaw, luñ ci def, fu nu toll, fu ñu ci toll, dañ ko koy sante. Waaw. Waaw, noonu rek demee. Alhamdulilah rabbil alamin. Jàngu bi tey, mooy xam-xam bi, muy université bi tey. Dëgg la, lu ko yàgg bëgg laa, bëgg xam-xam laa. Awuma xam-xam, waaye ku bëgg xam-xam laa. Loolu ci laa nekk. Ba liy fekk ma ci. Xaw ma ci sama bopp dara. Doonuma ci sama bopp dara. Waaye nag taluma dara nag, sëñ bi rek laa tal. Xilaafa gi li ñuy wax lépp, dara, sëñ bi rek laa tal. Kon nag alhamdulilah, kon bi nga xamee ne nag lii da am na, fekk na ma ci. Man xam-xam rek laa bëgg. Te xam naa ne léegi mënuñu sëñ bi liggéey, sëñ bi rek nu war ak sant ko, te mënuñu koo liggéey lenn ci xam lu xam-xam. Ci moom lañ ko mën a liggéeyale, moom lañ ko mën a sante. Waaw. Noonu rek la demee.
Kon jàngu baa ngoog. Yéen rek lañ ciy wut. La muy rëy rëy rëy, yéen rek lañ ciy wut. Kon ndokk bi nga xamee ne alhamdulilah rabbil alamin, am nañ ñu mel ni yéen. Waaw. Waaw, ndokk bi nga xamee ne loolu noo xamul, waaye sëñ bi moom xam na. Moom di faggu. Yéen ci faggu tef sëñ bi rek ngeen bokk. Waaw, waaye nag ngeen gën a xam seen bopp nag. Te bàyyi lépp nag la ngeen na sëñ bi def, may ga teg ko fee, def jaar fa jaam ñi jaam jaar. Yéen li ngeen taw seen taw sax jure ji ngeen am ak pàggute bi ngeen am, da ngeen góorgóorlu yéen, ba fas yéene nag jëf, liggéeyal sëñ bi seen liggéey bopp. Ngeen ko liggéeyal seen liggéey bopp ci xam-xam. Waaw, kenn ku ci ne fa nga toll rek, na nga am positif, dol si fa def sa yitte jëpp, muy yokk sa xam-xam, fas yéene koo liggéeyal sëñ bi ngir nga mën koo sante. Foofu rek lañ ciy toll. Mën nañ fi fanaan du jeex. Waaye ñu yem foofu. Ñu yem foofu. Ñu yem foofu. Tubaarkalla. Kon nag moom, waaw, tubaarkalla. Tubaarkalla. Wax dëgg Yàlla, li jàng bi itam, alhamdulilah, sëñ bi gàttanu na ci. Moom gàttanu na ci ak tawfeex sëñ bi. Ndax biñ tàmmee ak fi mu agsi, yaakaar naa ne ku ko seet, ñi xam liggéey, xam nañ ne loolu moom ngàttanum tawfeex rek la. Loolu nag kon moom mu ngoog. Yéen loolu mooy yaay ñu fay def te matériel boobee yéen dong tax. Waaw, ak wut ñu mel ne yéen rek. Waaw, muy wéy nag di wéy. Ni ma ko waxee woon rek, i'laa kalimatillahi al-ulya. Waaw, loolu moom, loolu rek la demee. Jërë ngeen jëf. Sama xol sedd na guy. Ni ma ko waxee rek, musuma am mbégte mii ci may am ci te xam naa ne duutuma am mbégte mu ko ëpp. Waaw. Kon li may ñaan rek, li nga xam ne moom amu geneen bëgg gudul liggéeyal sëñ bi rek, ndax nu mën ko ko sante. Waaw, liggéeyal ko ndax nu mën ko sante, amu beneen xel. Waaye moom rek laa leen bëggal itam. Ndax képp koo xam ne xol boo xam ne, waxuma la yéen, waaye xol bu Sëriñ Tuubaa nekk, la ma bëgg sama bopp rek laa ko bëggal. Waaw. Yéen nag, dama leen a gëmewul yéen. Waaye nag alhamdulilah, na lu ñàkk solo la sax, waaye maa ngi ñaan suñu borom mii def ak dindi, mu gàttanu, gën leen a gàttanu tawfiq Sëriñ Tuubaa. Waaw, ba fu ci ne fa nga bëgg àgg ci xam-xam nga àgg fa. Te mën a wëlbatiku na liggéeyalaat ko sëriñ bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant a Cheikhul Xadim, di sant bu baax sëriñ bi radiyallahu taala anhu. Xanaa di mottali rek kàddu yi kon ci niñ ko bëggee, waaye kàddu yi kàddu yu sant lay doon, ak di ko jëmale ci soññee ci sunu mbokk yi nga xam ne mooy sunu mbokki taalibe yi ñu teewandoo, bokkoon teew ci jotaay bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha moo ko woote woon, di ci te woowoon ci tuut tànk yi nga xam ne ñooy yëngatu ci lu jëm ci wàllum xam-xam ci biir yoonu murit, ngir soññu leen ak ñaax leen, tegaat leen ci yoon ak sant leen ni mu ko waxee rek, woo te defe ko woo mboolem tuut tànk yi nga xam ne dañ mën a wuutu ñi ñëwut, mu berndeel leen nu ndogu fii ci moom. Ginnaaw bi kàddu yi nga xam ne ni soññ nañu ko, ñun ñëpp ñu dégg ko. Leneen li ci des, sant Yàlla rek la, ak yëgaat Cheikhul Khadim, ak dolliwaat ak góorgóorluwaat, fas yéene takkaat sunuy laxasaay, tàmbaliwaat njàng mi, mu mel ne dañuy fas yéene dalaat baax ci yoonu xam-xam, waaye lépp nu delloowaat ko sëriñ bi rek ni mu ko waxe. Kon nag nuy jottali kàddu yoo xam ne dañ koy jëmale ci mbokki taalibe muy tuut tànk yi nga xam ne ñooy tuut tànk yoon wi, di Tey yëngatu ci wàllum xam-xam, di leen wax ne li des yoon waa ngoog, ni ko sëriñ bi waxee. Kon nun kenn ci nun tuut tànk yi nga xam ne jàng ak jàngale mooy sunu yoon ci yoonu sëriñ bi, amatuñ wenn lay, waaye amatuñ benn ngant. Ni ko sëriñ bi waxee, xam na ngant yëpp, xam na jafe-jafe yëpp, waaye nag moom bu kenn rek, bu kenn bàyyi kenn ci ñun amatu sañ-sañu teggi ko ci yoon wi, ndax mooy sunu liggéeyub sëriñ bi, mooy sunu liggéey ci sunu digganteeg sëriñ bi. Kon nag sunu mbokki tuut tànk yi ak ñi nga xam ne amoon nañu yéene teew te teewuñu, waxi sëriñ baa ngoog. Kon nanu jaajuwaat bu baax a baax a baax, te xam ne Sëriñ Tuubaa teral nañu tey, teral teraanga joo xam ne, wala teral na leen teraanga joo xam ne teraanga du ko mënu koo féete ci kaw mukk. Te it juddu bu rafet du ko maye, te it sens du ko maye, wala liggéeyum ndey du ko maye. Lii xaas la, xaas la joo xam ne lii cant ga li koy fay rek mooy tege ci ndigal loolu sëriñ bi wax, waaye mooy tege ci yoon woowu nga xam ne ni noonu la ko sëriñ bi bëgg. Kon nag ngal la nun taalibe yi nga xam ne ay tuut tànk lañ te ne ci yoon wi, nañu fexe ba doon maam Cheikh Ibrahima Fall ci waar wi. Nañu fexe ba doon maam Cheikh Ibrahima Fall ci waar wi, mooy nañu fexe ba yen bi bu mu laal suuf. Nañu fexe ba na ko fi sëriñ bi teg bëtam, muy borom xam-xam ya nga xam ne ñoo ne woon ci Xijaaz, ci Madinatul Munawwara, ñeene ca Xum, noonu mu ko daan misaale. Nanu fexe ba bu ëllëgee tuut tànk ya foofa di tuut tànk lislaam nuy ñëw fii ci Touba di ko sàkku si. Te loolu rek mooy yéene sëriñ bi, loolu rek mooy ab junjëm. Kon nag ginnaaw ba li ci des mooy sant Yàlla ba nga xamee ne def nanu daje bii nga xam ne daje nañu ak moom, mu ne mbégte gënu ko musta bég nu ni mel, te dootul bégati nu ni mel. Loolu cant mënu ko weesu. Sëriñ Tuubaa deseelatunu dara. Kon nag li ci des mooy nanu fexee doon ay Baay Faal ci waaru xam-xam, te bañ cee bëgg dara, bañ cee yëg dara, te yëg ci sëriñ bi rek ni ko sëriñ bi bëggee. Bu boobaa mbégte mii nga xam ne moom la ñu def, bu boobaa ngërëm lay daal di soppi ko. Yàlla na nu ko sunu borom boole defal nun ñëpp, na saa borom defal nu gër bëggub sëriñ bii ñu ciy dabu ak mbégteem, yàlla na ñu suñu borom dimbale. Kon kàddu yi dañ ko doon delloowaat rek, dina munta ñàkk ci jëmale ko ci sunu mbokk yi nga xam ne noonu ñoo fi teew. La jëm ca sëriñ bi moom wax nañ ko, la sëñ bi la jógee ca sëriñ bi jëm ci ñun it, sëñ bi wax na ko nu dégg. Kon nag li jógee ci sunu bopp delluwaat ci sunu bopp, loolu rek lañ doon jottali. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على صيام شهر به أغلق باب للإياب. يرون أفضل فطور في القبور وفي القيامة من المغني الكبير.